Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi, di nuyu mboolem mbokki taalibe yi, di nuyu suñ mbokk mi nga xam ne moom lañ seet fii, muy sëñ Modou Mbacke Ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, di nuyu daayira bi ñu fekk yépp ak taalibe yépp, di feddali bokk ki, di ko jokk, di fokk, di feddali li ñu sëñ bi boole te mënuñ ko séddoo. Di nuyu mboolem nag ni ñuy fekk ci kër gi ñëpp ak mboolem te leen xamal ne bis bii nga xam ne moo tax ñu daje fi dafa doon bis boo xam ne bu ñu ñor la, ndax kiñ koy màggalal dañoo xaasaloon ci boppam. Loola waral ñu ñëw di feddaliwaat kóllëre googu ak bokk googu ci njaboot gi. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu taalib yëpp. Bis bii nag bis la boo xam ne am naanukaay la ci naanukaay sëñ bi, ndax bis la boo xam ne sëñ bi bégoon na ci te bég la ci. Ba tey ñuy rafet njort ne ku ci am positif te bég ci bég la ci rek man caa jariñ ci la ci sëñ bi fàggoon. Kon nag Yàlla na ko ci Yàlla defal ñu am ko ci. Di soññ sama bokk nag, di leen soññ rek ñun ñépp ñu ma gën a maasewaat rek ci góorgóorlu, góorgóorlu ci taalibe, góorgóorlu ci lislaam ji. Góorgóorlu ci taalibe moo ñuy may liñ bëgg ci sëñ bi. Ndax ni ko sëñ Abdou Lahad daa waxee rek, daa wax naan mbooleem li sëñ bi am magasin yi Yàlla yi, ku ne xam na ne sëñ bi ubbil na ko sun maa ne sun borom bi Yàlla ubbil na ko sëñ bi. Xasaa inu rabbi futtihat lii wa sansa li xayril asa dunya wa oxra wa barsax. Waaye nee na magasin bi li ci sëñ bi tànn ba moom ko, biñ ko ko ubbilee lay tax a dugg ci magasinu sëñ bi boobee mooy ak taalibe. Bu taalibe gi rafetee da ngay daal di mën a romb bunt bi, te boo rombee bunt bi loo bëgg mi ngi wekki ci biir. Kon mel na ne li ñu bëgg ci sëñ bi ak taalibe ñu koy may, Yàlla na nu ci Yàlla xiir. Loolu noonu laa ko déggee woon ci moom. Kon nag Yàlla na nu ci Yàlla dimbale ñun ñëpp ñu xam ne Sëñ Tuubaa moom li mu yor day jaay, ku jënd nag yaa moom, kenn du ko mën a nangu ci yow. Kon taalibe bi yëpp nañ xam ne dara néew fi lu dul sëñ bi, dara néew fi lu dul taalibe, dara néew fi lu dul liggéeyal sëñ bi. Lu ci waaye def nag, loo li nga jal bu ko xoolaat, fexeel ba amum ndox rek. Waaw, na nga jàpp ne yaa ngi bënnub teen, bul xool jal bi nga weesu, xamal ne bu du sit yaa ngi gën a jege ndox mi rek. Te moom mii lim daa wax mooy képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa, nee na booy liggéeyal sa morom doomu aadama bu digg bëccëgee na nga geesu kër gi ba xam añ baa ngi ñëw ndéet. Boo dee liggéeyal Yàlla muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, nee na añ baa ngi ci sa kanam, bul dëpp rek, jërut geesu sa gannaaw, da ngay dox rek bu fekk ñu taaj bool yëpp, donte ci mandi nga ne, waaye nee na jërut geesu ci sa gannaaw. Waaye boo dee liggéeyal nga sa morom doomu aadama, nee na bu digg bëccëgee boo gisut añ geesul ci kër. Waaw, wax añ bi xam na kaa ñëw. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, yoon waa ngoog. Yéen ñi toll ci ndaw it xam leen ne moom lii ñu Sëñ Tuubaa digal leen rek la, bu leen soxla woo lu tug jub. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil hulumi istaxilu. Yéen ñi toll ci ndaw bu leen soxla woo lu tug jub, dana ngeen sàkku xam-xam, ndax Sëñ Tuubaa moom waxtu woo xamee ne si ne nga ci jub rek, lim la war a defal lépp dana la ko defal, te ñëpp lay dimbale, waaye nag ñi gën a lëw ab cër mooy ñi ne ci jub. Kon nag Yàlla na ci Yàlla dimbale. Yéen ndaw ñi ngeen xam ne nee na woon ku ma yoral, ku ma jox sag ndaw danaa la yoral sag mag. Ndax dégg naa ko sëñ la tey wax ko sëñ bi nee na ndaw lu ma jox sag ndaw danaa la yoral sag mag. Te loolu am ngeen ci firnde, seex yi ko joxoon seenu ndaw ñëpp yoral na leen seenu mag ba yoral ko seeni sët. Kon nag kullu aamin wa antum bi xayrin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.